Jërë ngeen jëf, ami internaute Thiès Info, mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu fii ci Thiès Info, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen bigee, waaye itam di leen jox seen wàcc. Waaye tey nag ñu sol suñu dàll doxantu ba fi nga xamante ni moo di ci Mbuur, fekk fa koo xam ni doomu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar la, waaye dafa mel ni waa Mbuur ñu ngi koy commencé nangu ci ñun. Ñu ngi fii ci digg Mbuur Saly, nga xamante ni tarkal la, ay événement yu baree baree bari dafay daal di am rek. Moom nag mu nekk koo xamante ni macha Allah ku askan bi pour di bàyyi xel la, muy wóo ci turu Modou Faye, ñu gën ko xam ci Modou Faye Coxotaan, muy ndaanaan boo xamante ni day coxotaan taasu yi, coxotaan lépp li nga xamante ni rek moo jëm ci wàllu musique, mu man ko lool, waaye itam maîtriser ko, man mokkal maîtriser, loolu lañ koy faral di waxee. Moom nag mu daal di ciy tegu. Mbokk yi, moom la ñu fas yéeneel seqal waxtaan bu yaatu. Mbokk yi, borom talent la ñu seet si, ndaanaan la ñu seet si, koo xam ni bu nee der ngeen xam ni jàmbaar yëngu na. Waaye laataa boobu dama koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, saafonte ak ñi nga xamante ni ñoo ñu teewlu. Modou.
Waa gaynde gi.
Wala coxutaan.
Noo ko bëggee rek.
Waaye looy coxutaan?
Yow foo taajo woon daal man dinaa.
Lan ngay coxutaan?
Mais damay coxotaan xoli xoli reetaan ba côté Caaroy xaa xam te kenn du yegg sax Poroxaan bu la neexee.
Yow ni ngay nuyoo de.
Baa la compal loolu, man nii laay nuyoo. Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, Carrefour Sénégal bi nga xamante ne kuy tukki fa ngay jaar. Ginnaaw nag bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sunu ay wayjur, damay sant sama sëriñ muy sëriñ Saliou Mbacke Bara Falilou. Di nuyu Thiès ak li ko wër, di nuyu Sénégal, di nuyu Afrique, di nuyu le monde entier à travers suñu télé bu mag bii nga xamante ni nee naa Thiès TV mooy télé bi coqataan xolu gaay yi, xolu gaay yi di reetaan ba côté Ndukumaan.
Ndukumaan.
Maa la compal loolu.
Sori ma Ndukumaan.
Di nuyu nag particulièrement tey bi fii nga xamante ni moom ngeen ma fekk muy Saly. Waaw, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen delluwaat seen ay wéccuwaay et en plus aussi di feddaliwaat kóllëre gi sama diggante man ak waa Thiès Info, ndax da yaakaar naa ne bët moom la cay weex ak la cay ñuul benn mënta dem bàyyi moromam. Kon nuyu naa Sénégal et puis di leen dalal bu baax a baax a baax.
Macha Allah, Modou Faye Coxotaan, pourquoi Coxotaan?
Waa Coxotaan, bi muy génn, ñu bëri question bi posé wu nañ ko, même buñ ma ko posé wul face à face, ñoom posé nañ ko seen bopp psychologiquement quoi. Mais coxotaan boo ko dégloo da ngay yaakaar ne expression corporelle bi nga waaw da ngay, mais xam nga coxotaan li mu ëmb dafa bari, il faut ñu décortiquer ko pour doomu aadama yi mën a comprendre lu bari quoi. Ndax yaakaar naa ne exemple bu gën a gàtt rek mooy nga fekk benn doomu aadama mu feebar, amul lu mu fajoo, gisul ndey, gisul baay, gisul fu mu mën a wéeru ak jamono bi li fi xew actuellement, nga ñëw yóbbu ko hôpital, jëndal ko ay garabam, defal ko ay soins ba mu retrouver waat ay santeem. Mais kooku coxotaan nga ko te ndax koo coxotaan rek am na loo bëgg ci moom. Kooku coxotaan bëgg loo mu jooy.
Am na loo yee ci
moom. Koo coxotaan bëgg nga mu reetaan.
Waaw.
Bëgg nga mu xaakataay. Fekk doomu aadama boo xam ne bu añee du reer, wala bu reeree du ndékki, wala bu ndékkee amul lu mu kiyee, nga ñëw jox ko ravitaillement, jàppale ko te Yàlla ji rek tax, kooku coxotaan nga ko. Donc loolu pour ma bañ a boucler temps bi, mooy coxotaan li mu ëmb dafa bëri, du seulement expression corporelle bi nga xam ne reetaanlu na nag quoi, parce que ci côté dafa am benn côté boo xamante ni ci côté sëlëy ak ci côté mëlëy, boo ko waxee dina am comédie, mais boo décortiquer xuus bi di nga xam ne xam-xam kese moom.
Sëlëy ak mëlëy am na gone ko xamul.
Ba déedéet, xale yi xamuñu loolu.
Sëlëy.
Coxotaan a ngi nii ci sëlëy ci mëlëy. Mooy àdduna lépp loo gis ñaar la ko Yàlla defaa, dafa am côté positif, am côté négatif. Góor, jigéen, géej géej, jéeri ji, nit, jinne, ainsi de suite. Àdduna.
Sëlëy mooy positif.
Non, sëlëy ak yow yaay xool ni nga xamante ni noonu ngay interpréter affaire boobu, ngay xam nga jugé ko nu mu la neexee.
Waxuma ci sëlëy, defuma ci mëlëy.
Noonu la
demee gone yi.
Nii daal la affaire bi demee. Coxotaan daal la ngi nii, ah. Mooy koo coxotaan rek bëgg nga mu reetaan. Fekk xam nga man li ma ci und mooy doomu aadama il faut ñu savoir partager dans la vie. Nit ki foog ñuy dimbalante suñu biir nit ki, parce que ñi nekk des fois nga gis ku feebar amul lu mu fajoo. Am na ñoo xam ne ñu ngi leen di tëj ci kaso yi, defuñu dara. Am na ñoo xam ne tey bu ñu añee du ñu reer, bu ñu reeree du ñu ndékki. Donc man coxotaan, le vrai sens di moom li ma ci jublu mooy main dans la main. Xam nga Yàlla boole waat lépp ñu xam jàppalante te Yàlla rek tax.
Macha Allah, mu nekk également lu am solo. Kon nag Modou Faye Coxutaan bi na ngeen ko déggee noonu, coxutaan bi c'est pour juste pour jàppalante, solidarité boo d'une manière générale. Encore mu nekk lu am solo. Modou, Sénégal yëpp di la bàyyi xel, macha Allah. Ñu bëggoon xam ndorteelu Modou fan la doore bala ñuy xuus bu baax ci waxtaan.
Non, ndorteelu Modou loolu gaan buñ ko fi naree expliquer tey boo moytul dinañ def 4443.
Yow jëlal lu la neex, temps bi yëpp yaay.
Waaw, ndorteel bi defe naa c'était à bas âge, jamono yi may am ay 9 ans jàpp 10 ans.
Bon, la liy nelaw ci man, am ay kilifa yoo xamante ni c'était des gens qui vivaient au monde de l'art, muy ay grands yu expérimenté ci milieu artiste bi. Boobu ndaw laa am, ñu amoon benn groupe bu ñu doon wax Ninki Nanka Thiès. Boobu école primaire laa nekk, amoon ay grand Assane Ndiaye, ñoom Badou Socé, ah ñoom Fallou Galas bi nga xam ne moo nekkoon ancien percussionniste waa Flash, gisoon ma ma nekk xale bu ndaw, ñu xam ne xale bi am na luy nelaw ci moom. Donc foofu la affaire yi démarré. Ah, ma leen ñu ji récupéré ma, taf ma ci seen bopp, ma nekk ak ñoom, dem ba affaire bi gën a yaatu, ay mamel génn, ñoom Saneex, ñoom Cheikh Ndiaye côté Jaxaaw, ñu def ko benn affaire. Affaire bi di dem, di dem, di dem ba Africa Back de Thiès, ma représenté la région de Thiès ci Oscar des vacances Aziz Samb yi. Beneen instant ma créé waa tamit Kajoor Rythme, mooy groupe bi njëkk a participé ci dans les festivals nationaux des arts et de la culture. Xam nga, ma participé ci festival boobu aussi, jël ci meilleur artiste. Affaire di à l'époque j'étais danseur, ah, un très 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 grand danseur.
Fecc nga njëkk a def.
Si xam nga, après musique bi, li ko wundu mooy bi ma nekkee danseur, maa ngi doon feccal waa Massané ak waa Flash. Donc fa la affaire bi dooree. Ñoom ci biir bi may nekk seen danseur, ñoom tamit ñu gis li nga xamante ni moom mooy nelaw ci man, ñoom tamit ñu appuyer ci, yee ko ba tey mu demee nii mu demee quoi. Pour ñu xam nga ñu waa pour ñu boucler ko fii daal la affaire, foofu la affaire yi commencé quoi.
Foofu la affaire yi commencé. Nga nekk koo xamante ni am na yoo jot a génne pour sénégalais yi.
Waaw, non, li génn bari na. Waajur génn na, Pupuñu génn na, Sargal jigéen génn na, xam nga, Xale moom it la génn na ci gâteau bi. Barki démb ak man ak sama frère daam seen génn na, vidéo yaa ngi ci biir. Li génn bari na. Waaw, li génn bari.
Macha Allah, mais ñu gis ni da ngay def des fois ay tournée wala ci Sénégal rek nga yem wala?
Non, waaw, nii moom Yàlla xaw nañoo suturaal ba bon biñ ci nekkee, xam nga li sama maam di wax, aar moom xëy na du biir day jékki rek wasin. Nekk nañ ci presque plus de 10 à presque 14, 15 ans. Bon, ñu dem, ñuy dem avec nos propres moyens de bord. Donc li ñu dab aussi mi ngi ñu dabee ci sunu carrière artistique. Ba tey ji, macha Allah, maa ngi def benn tournée boo xamante ni war naa boucler 17 pays. Yàlla suturaal ma ba defagum nañu 11 pays, mu desuñu six pays. Ci lépp loo ci loolu lépp aussi mi ngi ñu dabee ci li nga xam ne moom la ñuy dund ci art bi quoi. Donc affaire bi nekkatul pour Sénégal kese. Affaire bi mooy li ma wax ci morceau bees bi, pour man ñëpp dañoo war a ñam. Waaw, ñëpp nañ ñëpp ñam, te yaa bëgg naa aussi mu dem ba àdduna ñëpp ñëpp ñam ci. Donc affaire bi yàkkatu yàgg, nekkatul Sénégal kese quoi, nekkatul mbiru Sénégal.
Mu nekk également lu am solo, mbokk yi. Modou Faye Coxotaan nekk koo xamante ni comme ni mu ko waxee, dégg ngeen ko, mbir mi gâteau la, te gâteau bi ñëpp ci càpp, ku ne da ngay càpp sax. Voilà, donc mu nekk également lu am solo. Mais tournée yi, d'habitude ñan nga ci àndal, wala soit tournée yi ci jëm boppam, naka nga def bay gagné yooyu marché? Parce que aussi tamit dañu gis ne artistes yi ci réew mi, la plupart dañuy bëgg di génn, mais du ñu am accès bi, du ñu xam fu ñuy jaar. Yow nga nekk un jeune, Yàlla dimbali la nga nekk foofu tey ji, lan ngay wax jeunes yi nga xamante ni ñu ngi sa ginnaaw?
Mais mooy jàpp rek te bàyyi, ndax sama maam nee na lu waaye doon xool sax xam li ko gësatoo ko, xëy na la doon xool ci yow moo dem, waaye la ngay xool bougéwul. Ka ko tal ku ne ka tax nga tal ko sax moom talu ko woon. Donc affaire yi gëm-gëm la, am ay vision, am ay objectif, am ay ambition, bañ a découragé, ba pare togg ko nag ba mu ñor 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 xomb. Parce que léegi, bon, Sénégal gis nañu ni fi affaire yi demee, kenn mënatul ndax kenn quoi, comprendre nga. Donc may waxaat li nga xam ne sont les jeunes talents, ñu gën a fight, gën a liggéey, ba bañ a topp time is money bi, bañ a topp jouer fii pour lii, jouer fii pour tour wala jouer fee pour les, mais def ko ci affaire boo xam ne sa carte d'identité la war a doon, comprendre nga. Loolu mooy defe naa ci sa biir question. Su ma la déggee, dafa mel ne ñaari question nga boucler kii ma ko. Donc beneen bi moom mooy tournée yi nga xamante ni moom laa entamé nii, mi ngi ma dalee ci sama biir carrière artistique. Loo xamante ni dans les normes bu jaaroon fa mu war a jaar, affaire yi waroon naa koo commencé depuis 10 ans ci gannaaw. Xam nga, mu amoon nu mu demee, ma ànd ceeg ay ONG yu mag a mag a mag a mag. Bon, ni mu ma dikkee man laa lay expliquer nii ba pare, may profité waat occasion bi à travers Thiès Info di ko wax Sénégal yi, parce que ñu bëri mi ngi ñu ngi dute. Man yërëm naa ndekete siw du jàmmi borom. Man maa ngi koy soog a comprendre. Man maa ngi koy way, sunu kilifa yaa ngi ko doon way sunu te li tax ma wax la loolu naa ci ñëw léegi. Donc ci sama carrière artistique amoon ay jamono yoo xam ne dama doon créer ay arbre de Noël yoo xamante ni xale yi dong la intéressé woon. Surtout man dama am sensibilité di jege ñi nga xam ne c'est les enfants orphelins, les enfants défavorisés, les enfants de la rue. Man dama Loolu Sénégal ku ma xam-xam ma ci. Donc ay jamono ci ginnaaw, y a 10 ans derrière, ma doon def ay arbre de Noël yoo xamante ne ça concernait seulement les enfants. Xale yi laa koy parrainer, xale yi laa koy kii, xale yi laa koy lee. Am bu ma ci defoon Thiès boo xamante ni lu kenn dootul fàtte la. Donc loolu bi ma ko defee, mu amoon réussite ba mu amoon. Après ña ma sekkaloon liggéey boobu, seen kilifa nekkuñu fi, seen kilifa yaa ngi bitim réew. Ña ma sekkaloon liggéey boobu, bi ñu paree ba monter événement bi, yónnee ko seen i ay kilifa pour rendre compte, seen kilifa yi bi ñu xoolee xam ne organiser nañu plus de 50 et quelques arbres de Noël, mais bii ñu def ñuy ak contexte bi nga xam ne ñoom moom la ñuy liggéeyee, dafa mel ni ñoom ñi ngi soog a xaw a dajeek ñoom li ñu doon wër. Bravo. Donc affaire bi seen kilifa yi visionné image yi, ñu woote ñi nga xam ne ñoom laa ko sekkaloon fii, ne leen franchement artiste bi defal leen lii nii, bu ñu sañoon ngeen mettre ñu en contact direct ñun ak moom. Mais li olof naan buur aayul daggee moo ay, ñooñu ne leen non, non, gisatuñu ko, waa ji nekkatul Sénégal, nekkatul pendant 10 ans ci ginnaaw. Ñi nga xam ne ñoom ñoo yor seeni millions, yor seeni milliards di ko investir fii pour ñuy daw di toucher les maisons yi nga xam ne fa la xale yi di nekk, surtout li ma la wax léegi, les enfants orphelins, les enfants de la rue, les enfants défavorisés. Ñooñu di jël seeni milliards yu bëri di ko yónnee waa Sénégal pour ñooñu di leen liggéeyal ci xale yi. Léegi ñu am ku ñu gis mu intéressé, xam ni kii moom bu leen Yàlla boolee ak moom seen liggéey dina gën a transparent. Mais ñi fi nekk, njiit yi fi nekk Sénégal, ne leen kooku nekkatul Sénégal, kooku kenn gisatu ko. Teg saa yu ma yeewoo di dajeeg ñoom pendant 10 ans.
Te yow mi nga xamante ni yow la ñu ñee soxla ba woolu la, ñoom nee leen yow nekkatoo fi yow.
Ñi njiit yi nekk fi ne nekkatuma, kilifa gu mag gi nga xam ne mooy jël ay milliards am di leen invest, di leen yónnee ñoom ñuy liggéey, kooku bëgg ak sama contact direct man ak moom. Àdduna moom moo demee noonu. Mais nag bon, xam nga bu Yàlla nee waaw moom ak Yàlla, li may wax ni chaque chose à son temps. Lu jot day yomb. Noonu ñuy dawal di dawal di dawal di dawal di dawal di dawal ba ma jugee Thiès am ci loo xamante ni ça ne concerne pas notre vie artistique. Indiwaat ma fii biir Saly, ma tëjee fi samay ay structure, nekk di liggéey. Demoon ndax ba décourageant, demoon ba ne bàyyi naa.
Bàyyi aar.
Parce que waaw, xam nga nit ki boo xamee li nekk ci yow, xam ne roy du nduroog pire, pousse du nduroog lañ te tàndarma du nduroog kaani, xam ne yow talent da nga koo sangoo, xam ni lii ngay gis nii, mais day am benn à certain temps ba pare, si tu veux devenir quelqu'un dans la vie, bu fekkee da nga viser loo xamante yow dafa am koo bëgg a doon ci sa àdduna. Léegi dañ laa yónni ba pare yàkkamte la, donc am na instant yoo xam ne dootoo mën a xaar, parce que da ngay bëgg a doon ki nga bëgg a doon coûte que coûte. Waaw, loolu moo waraloon ma def déplacement ak dérangement, jógee Thiès ñëw Saly ci beneen liggéey, découragé ci art. Su ma joué tey ñëpp di kaas, bala nga sama fans yi ku nekk di wax joué, defal nii, defal naa, defal nëlee, ma ne ah, psychologiquement muy loolu.
Quand même gisoo ci sa bopp.
Waaw, comprendre nga, am na yu fi jot a jaar nag, mais dama xam ne li ma war a am ci art du loolu. Léegi di ko fii ma nekk ci biir Saly, fii laay dox di dox di dox ba kilifa ga nekk bitim réew, ki ko fi représenté jógee bitim réew ñëw fi vacances. Ma romb ko, waa ji di ma xool, di ma topp, di ma topp, di ma topp, di ma topp ba si yàgg mu ne ma: "Sëñ bi, yow kaay." Ma ñëw, mu ne ma: "Mais gaan, yow noo tudd? Tuddoo Modou Faye?" Ma ne ko si. Mu ne ma: "Foo dëkk?" Ma ne ko Thiès. Mu ne ma: "Mës nga def ay benn arbre de?" Ma ne ko non, li ma def ci ay arbre de Noël. Mu ne ma: "Ban moo gën a frappé?" Ma rek ma tijji sama téléphone ne ko man bi ma ci gën a yëg bii la. Mu ne ma: "Est-ce que xam nga yow ñi nga xam ne ñoom ñoo organiser lii, kilifa gu mag bi mi ngi lay wër yaa 10 ans."
Waaw, mais 10 ans nit def lu am solo, nit di ko wër. Non, Sénégalais soxor na.
Mi ngi noonu, yaa 10 ans. Ma ne ko non, c'est pas possible. Dem naa ba ne ko: "Gaan, yow dañ laa yónni ci man wala lan moo xew? Parce que ni nga may toppee ni doy na waar trop." Mais waa ji fi ma taxaw la woo kilifa gu mag gi.
Wërsëg.
Ne ko ki nga doon wër daal yaa 10 ans, moom laa taxawal nii. Moo tax Yàlla du nit, ah. Yàlla du nit, moo tax Yàlla daal du nit quoi. Rendons grâce à Dieu, ah.
Après ngeen déggante.
Déggante, mu ne ma effectivement yow la, defal benn vidéo nga yónnee ma ko. Ma def vidéo.
Ko gëm.
Coché ko ak événement ba ko intéressé woon, yónnee ko ko. 3 jours lañ ci teg, moom mu jógee États-Unis ñëw Sénégal.
Mais mën ngaa denc vidéo de 10 ans.
Non, mais vidéo léegi moo tax lu waay di def, am na loo xam ne bu xasee génn ci doomu aadama rek way lay doon. Actuellement on est rentré dans la nouvelle vie technologique. Waxuma la 10 ans, mais tey lu ndaw bu la échappé fii ak 245 ans dootu fi jógee. Parce que àdduna moom moo ni toll. 107 at lu bëri la, wante jamono ju nekk ak la cay war a xew. Moo tax lu waay di def xoolaat ko. Parce que am na loo xam ne boo ci duggee rek mu doon lu positif wala lu négatif, way lay doon, te way bu xasee ba bokk ci yow dootul fay ci àdduna. Moo tax lu waay def xoolaat ko. Lii moo créé relation bi, kilifa gi ñëw Man ak moom ñu defar contrat bi. Li ñuy war a liggéey nag ci sama ci li nga xam ne moom moo ma lié man ak ñoom, muy ñoom fépp fu ñu war a dem ci àdduna bi pour dem, parce que ñoom li ñuy liggéey mooy fépp fu xale yi nekk, les enfants orphelins, les enfants de la rue, wala dëkk bu amoon guerre ba si ak guerre bi jeex, xale yi ainsi de suite, ñu dem fa di leen aider. Ñoom loolu moom mooy seen liggéey, di leen dimbale te Yàlla rek tax. Mais ñu jël nag tout ce qui est animation teg ko ci sama loxo. Première étape bi nag, Yàlla suturaal ñu, ñu war a def 17 pays. Yàlla def nañu boucler 11 pays, mu dese ñu 5. Tey jii laa war a génn.
11 pays yi, ban pays moo la ci gën a marqué?
Ban pays moo ma ci gën a marqué ci 11 pays yi ma def? Mën naa ne Johannesburg, Afrique du Sud ak Abidjan. Abidjan marqué na ma. Li tax Abidjan marqué ba mooy Abidjan daf maa marqué.
Ndax lan, ndax lan?
Ndax dama fa dajeeg ay étoiles, ay icônes yoo xam ne foo tuddee seen tur, monde bi ñëpp daal ne est-ce que ñooñu gis ma ci sama liggéey, invité ma ñoom seen bopp, ma dund ak ñoom ay moment ba ñuy préparer instant yi ñuy préparer pour ma am lu ma organiser, ñoom ñu jógee Abidjan ñëw wuy sama Sénégal. Ku ci mel ni kan? Tiken Jah Fakoly.
Kooku ndaanaan.
Xam nga boo nee Tiken Jah Fakoly jeex na. Man ku ma ne woon, mais nag bon, dara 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 jomb ñu quoi. Ma def ma passé fa ak Tiken Jah Fakoly ba pare, may profité occasion bi di leen nuyu sama gars yi waa Abidjan, la rajo libre Fakoly, Ahmed Ñamakono, le très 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 grand animateur de la rajo libre Fakoly. En tout cas, je vous adore quoi. Je vous adore, mes amis, Ahmed, peace and love, Constant, Ahmed Ñamakono, surtout Popolay, le grand chanteur des garagistes, te mu woy namaani yoo namaani yoo namaan. Ñooñu ma nekk ak ñoom, passé ak ñoom ay moment yoo xamante ni ba pare bëgguma quoi, mais Sénégal xaar leen tuuti ci kanam, dina am luy waaj a xew. Loo xam ne.
Loo xam ne yaa ak ñoom la.
Dëgg na.
Wax na ko ba pare. Voilà, très rapidement rek ñu dugg nag ci yow. Wax nga ñu li nga xamante ni moom moo di début bi, wax nga ñu tournée yi, 17 pays du ay caaxaan. Yàlla na la jik, macha Allah. Donc yow tey jii ci sa musique, mu nekk loo xamante ni lu am solo la, nga am loo génne lu yees peq muy gâteau bi. Donc ñu bëggoon rek nga xool loo ni dara rek, moo xam gâteau ngay laal, moo xam leneen ak leneen ngay laal, moo xam ci xutaan loo laal rek, nga may ko ami internet Thiès Info ñu ñuy déglu, ñoo xam ne ñun daanaan lañ toogal.
Non, dafa am leen loo xamante ni par cœur du ma ko sax taasu, par cœur laa koy def. Mooy soo demee ba yore ndey ak baay, amatuloo sañ-sañu taxawaalu. Man ci laa toll nii. Xam nga lu tax ma toll ci noonu? Mooy man ex xam nga ni li woykat bi boo sànq, je vais un peu retourner en arrière, mooy li woykat bi doon wax naan siw du jàmmi borom, maa ngi koy soog a gëm. Man amaguma dara ci àdduna. Man Wally Seck maa ngi koy soog a yërëm. Ay papa Youssou Ndour, papa Thione Seck, ndem si Yàlla si, ay gars yi fi nu jaar. Man dama daan toog sama coin, dégg ay rumeur rek, affaire bi di ma def ay.
Ay Lama Ndiaye, ay Lama Ndiaye.
Lama Ndiaye, non, kooku bongo man la. Sama
Lama Ndiaye, mais siiw na, siiw na.
Non, macha, te dina gën a siiw. Te dina gën a siiw ci kàttanu Yàlla. Kooku doomu Cees la. Sunu œuvre la kooku, sunu loxo yi la màggee.
Mais Lama Ndiaye, lu tax nga ni bongo man la?
Waaw, mais si Lama Ndiaye.
Musicien la.
Non, en toute sincérité du musicien. Lama Ndiaye bongo man la. Bongo moom ku mu ci fekk moom doo doy.
Mais bongo man mooy kuy téye bongo di tëgg.
Non, xam nga maanaam musique dafa bëri ay couleur. Musique dafa bëri ay facettes, musique dafa bëri ay ruq. Nit ki mën nga koo déglu par exemple laa lay wax nii, yow wóor na ni Wally Seck la muy def ak li Ndeye Mboup Ngoyane di def, c'est pas pareil. Te lépp ci cadre am. Bravo Lama Ndiaye, boo ko dégloo bu évoluer rek da ngay xam ne kii bongo man la. Mais kuy wax ci musique, boo ko dégloo da ngay xam, bu évoluer rek da ngay xam ne kii.
Kon daal Lama mënul def leneen lu dul bongo daal.
Non, bongo man la en tout cas. Mën na nag jël bongo.
Loolu nga bëgg a wax.
Ah non, bongo man la. Même boo boo ko woowee ci musique, boo gisee ay problème ni nga koy tegee, da ngay xam ne kii bongo man la.
Mënul def leneen lu dul
Comprendre nga? Mais nag doomu aadama, même bu nekkee àdduna foofu la toll, même bu nekkee tëggkatu tuq su ngalam nga sax, mën ngaa jël tuq su ngalam nga valoriser ko, am loo ci innové. Waaw, en tout cas innové na. Fekk fi xale yi doon dëmb dëmblu ci bongo yi, mu def leen nii ba dootuñu ko def. Sama rakk jooju, sama doom, mais noonu la mën a mel. Xale Ndama Ndiaye sunu loxo la màggee. Waaw, te lu juddoo cim tàgg bu naawul day jaaxal ay bokkam. Comprendre nga? Mais li ma doon wax tuuti rek mooy siiw du jàmmi borom. Man amaguma dara. Barki Serigne Touba, Yàlla lii la may soog a tijjil ak temps ak li ma def ci ak sama talent fi mu toll ak ñi xam Modou Faye xam sama carrière fi ma toll ci art. Mais lu tuuti lii ma am ñu comme que ñu ngi gis Modou Faye bu yéegee ci avion yi tey, 3 jours lay def ñibbisi, noppalu 2 jours, toogaat 2 jours, yéegaat ci avion yi. Barki Serigne Saliou Mbacke, dëmm la sax dégg naa ko.
Ah.
Franc-maçon la, dégg naa ko. Man lu ne maa ngi koy dégg, mais ci laa soog a ne ah, am na étape yoo xam ne dégg nga ci am, mais tant que dunduloo ko mun loo koo comprendre. Moo tax gars yi, ñun Yàlla rek la ñu yaakaar. Muhammadu Rasulullah lan ma tuddee ba pare, Serigne Touba doon sama Serigne, Baye Fall ak Moustapha ak Bassirou. Comprendre nga? Ñun ay jullit lañu, ñun xamuñu lu dul ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullahi. Ba pare Serigne Touba di sunu Serigne, Baye Fall ak Moustapha ak Bassirou ak Abdalaat ak Saliou. Ñun sëgëm ci jamono bi mu gënee tar la ñu duggul ci ay affaire, defuñu ay détails, waxuma la ak tey jii nii.
Nit ñi daal dañoo yaakaar ne franc-maçon.
Non, man lu dem barki Serigne Saliou borom jamono, billahi wallahi walazim. Mais man nee naa leen su ma nekkoon franc-maçon sari laa jënd ngeen abal ma fi. Franc-maçon bu amul terrain, amagoo ruq, amagoo sax kër goo dëkk. Ah, di sant Yàlla. Non, loolu pour lu xawoon a coqataan xolu émission bi la rek ah. Mais pour wax leen ni seen àdduna moo demee noonu. Donc kuy xaar ay rumeur, ay yu négatif, kuy xaar parce que gis nañ la tey jii Yàlla may la buret bee nga koy dawal, sa morom bëgg mbege amu ko, ñu ne dëmm la. Ah, donc yooyu noonu.
Ay lobby la.
Képp ku koy xaar doo dem. Donc Sénégal, jéem leen ngeen yëngatu, parce que bu la Yàlla mayee ndey ju baax, may la baay ju baax, xam ne boo yëngatoo tuuti sa lépp mën naa sotti. Il faut nga yëngatu, mais parce que Yàlla, Yàlla, mais Yàlla day fekk nga béy say tool. Man taalibe Serigne Touba laa bàyyi.
Bu defal jaamam ci Pastef lay jóg.
Maa la wax lii nii daal la affaire bi demee. Léegi li ci des nag mooy rendre hommage un peu sama xarit bi Dame Sène.
Waaw, sa relation ak Dame Sène.
Waaw, kooku sama seex la.
Seex la.
Dame Sène dañ koo débuté ndoo depuis Africa Back de Thiès. Moom mu nekkoon ci benn groupe bu ñuy wax Crazy Commando, étant danseur. Ah, man ma nekk Africa Back de Thiès. Moom mu xam ni mu jóge groupe am ñëw rejoindre ma ci sama groupe, xam ne man ak moom peut-être am na lu mu ci sentir loo xamante ne buñ ko yee mën naa am lu mu joxe. Tey jii groupe ba bu defe naa ñi ci def carrière professionnelle ñëpp matoon nañu plus de 20 et quelques personnes.
Yéen a bokk groupe.
Mais man ak non, moom na Africa Back la nekkoon. Mooy bi ñuy débuté sunu art ay étant danseur. Moom mu nekkoon ci groupe bu ñuy wax Crazy Commando. Mais ma ne xëy na moom mu am lu mu liir, xam ni am na lu nekk ci moom loo xamante ni xëy na su ma jegee Yàlla mën na am lu mu def, tax mu bàyyi Crazy Commando ñëw rejoindre ma Africa Back. Donc loolu boobu ay 12 ans la ñu am, 13 ans, 14 ans, boobu ay xale lañu, comprendre nga? Te groupe ba Africa Back de Thiès tey jii ñaar ñi nga xam ne ñoo ciy mën a carrière professionnelle, man ak Dame Sène la. Kon am na lu ci Yàlla defoon, kon kooku sama seex la. Waaw.
Yéen ñaar ngeen di ay professionnel, dafa mel ni yéen a ngi soog a def duo wala?
Waaw, si ñu ngi soog a def duo. Waa Sénégal bëggoon nañ ko, waa àdduna bëggoon nañ ko, moom bëggoon na ko, man bëggoon naa ko. Mais nag ne li ma la wax nii rek, xam nga Yàlla lu jot rek la xam.
Lan moo tax mu xawoon yeex, lan moo tax?
Waaw, parce que dafa nekkoon ci coin di liggéey, war a jaay turam, ma nekk sama coin di liggéey, war a jaay sama tur. Mais xamoon na ni yàgg-yàgg Cees, waaye ñoo xawoon a yàkkamte, mais xamoon nañu tôt ou tard rek lii lu mën a lu war a ne mën a.
Ngeen tàllalante loxo, ku nekk ni kaay ñu
Waaw, non, nii naturellement la ñëwee. Naturellement morceau bi defaruñ ko 2 jours ah. Si.
Waaw, yéen moom ay borom yi talent.
Waaw, morceau bi moom maanaam ñun li ñu prévoir woon sax bi ñu duggee studio leneen lan fa leneen, maanaam morceau bi daal mu ngi noonu. Ñëppay ñam daal, moo defar boppam.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Am na sànq foo bëggoon dugg ci ku am ay waajur, xaw ma noo ko waxee noonu.
Soo demee ba yore ndey ak baay.
Waaw.
Amatuloo sañ-sañu taxawaay.
D'accord, léegi foofu lañ lay bàyyi nga dugg.
Boo demee ba soo demee ba yore ndey ak baay, amatuloo sañ-sañu taxawaalu naan sama yaay geesul ma njaboot gi, sama yaay booy ba xam lu ñu fanaane, mbaa xam nga ba xam ndekki nañu, mbaa xam nga ba xam añ nañu, mbaa xam nga ba xam reer nañu, ndax xale mumin la ëmb bu ñu fas la, kenn xamul soo ko feccee looy fekk sa biir. Lii moo créé li nga xamante ni moo tax tey jii sama tournée bi ñëw. Ak leneen ak leneen ak leneen. Man damay Saa yi may wax rek, je parle psychologiquement.
Ndaanaan nga. Nekkul ni taasu rek ngay def.
Non du tout. Man nee naa la artiste la, man je suis un artiste très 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 polyvalent. Boo seetaanee téléfilm Sanex yu bëri, man maak moom ñoo ko def. Boo seetaanee, boo ma ñëwoon tey fekk ma si jémbe yi moom Dunumba, Basikolo, Triba, Lenjeñ, Kotoba, ah, da ngay xam ni kii benn affaire la. Nee naa gars yi, man du ma taasukat kese, du ma tëggkat kese, du ma comédien kese. Man je suis un artiste très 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 polyvalent.
Mais comédie bi, côté théâtre bi, foo toll?
Waaw, mais mi ngi ñu ngi ci.
Pause wala?
Non, pas pause. Man nee naa la du loolu, du nekkul sama touche. Man xëy na Yàlla moo ma ci may lim ma ci may.
Ba pare boole ma ceeg ñoo xamante ni ay nitu kóllëre lañu, muy Saneex, ñoom Cheikh Ndiaye, ñoom Zozo, ñoom Aziz Nia, détail yooyu, comprendre nga. Ba tax na ñoom saa yu ñu ma soxlaa ci seen i œuvre, dañ may woo ne ma kaay, nii la ñu nii la war a demee ak nii ak nii, ma ñëw jàpp ci, parce que c'est nous, c'est nous dans nous quoi. Comme loolu nag, polyvalence bi ak fa ma jaar ci sama carrière artistique, xëy na moom moo ma may facilité boobu quoi.
Mais kon daal ñoom heure bu ñu la soxlaa nga dem nga dem nga dem.
Loolu ci la fanaan buñ ma fekkoon buñ ma, parce que ñooñu li ma lay wax léegi rek, ñooñu man ak ñoom kóllëre la. Dafa am fu ma jaar Soleil Levant, man ak ñoom dafa am fu nu jaar fu yéeme, ba heure buñ ma soxlaa, muy guddi, bëccëg, suba, ngoon, je vais chercher même pas de midi à 14.
Mais Soleil Levant nga foog ne tasul.
Soleil Levant tasul? Ah non, bokkuma Soleil Levant nag. Loolu wax dëgg yàlla, waa Soleil Levant ñoo la ci mën a tontu. Xëy na boo gisee Mbaye Dosé frère wala ñoom laay sax.
Ah non, mais au moins dégg nga ay.
Ah, ñoom Aziz Nia, xëy na ñoom dina la ci wax dara, mais wax dëgg yàlla man mënu ma la ci wax.
Déggoo ay rumeur?
Non, Sénégal moog rumeur ñoo ànd. Nee naa la àdduna lépp lu ñu gis muy progresser par baa ngi nii entamé benn tournée tey jii, bu ñu teegul woon ma décortiquer la sama liggéey fi mu démarré, ñu bëri ñu ngi naan kii franc-maçon la. Ndax lan? Ku ñu gis ci avion benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenti yoon, xamuñu ni sax ndax am nga loo ndékkee. Mais doomu aadama yi du ñu réfléchir quoi. Ñoom daal image dañuy gis, mais du ñu jéem a dem ci xolu affaire bi. Waaw, donc rumeur mënta ñàkk.
Sëb la ko bën na ngi ci biir.
Sëb la ko bën na nga ci biir, rumeur mënta ñàkk. Xanaa xamoo ni bëgg a mel ni mburu sax, des fois ku mu tax a dugg fa mburu jóge, soo génnee mburu da lay gën. Rien ne peut contrer la volonté divine. Gis nga àdduna, c'est dans les moments les plus difficiles de sa vie que l'homme, qu'un être humain réalise ce que le destin doit lui réserver. Àdduna moom moo tëddee noonu. Donc yàlla noppi na. Gars yi fii nekk di théâtre, ñii di péré, ñii di acrobatie, ñii di simb, Bass Thioung nekk fi di ñu bëgg a amerde, di bëgg a rey àdduna bi. Ñii naan kii Gambien bay wax fële, kii di wax fii, mais wallaahi roy du niroog pire, roy du niroog pire.
Doo moroomu Bass Thioung.
Non, Bass Non, yow yaa déggul fa ma waxee, mais Bass Thioung, bul tudd Bass Thioung sax di ma tudd, bokkuñu sax.
Loolu nga bëgg a wax.
Bass Thioung du artiste, Bass Thioung cungeur la, cungeur. Man bu doon maay Bass Thioung, damay dem defi mooy ñooñu di défilé de mode yi, nu ñu tudd, mannequin.
Waaw.
Man bu doon maay Bass Thioung, mannequin laay doon de, wala tëggkatu cung yem ci.
Yem ci, doo Taasu.
Non. Mënul, non, Bass mënul. Ay Bass Thioung bu amul woon ay The Best ak ay affaire yooyu ñoo xamante dañ koy composer ba mu neex, ñëw ne ko lii nga ci teg ak lii. Mais gars yi du ñu ay artiste booy, ay Bass Thioung, gars yi ñooñu du ñu ay artiste. Billahi wallahi wa taalaahi, ñooñu du ñu ay artiste. Bala nga doon gëm li ma la wax nii, nañu organiser benn affaire ci Grand Théâtre, ñu dajale ñi ñu naan ay artistes ñu yëpp, ne leen chaîne baa ngi nii, ku ci nekk am nga 20 minutes.
Nga yëg wàcc.
Ku nekk 20 minutes nga yëg wàcc. Su boobaa nga xam ne ay Bass Thioung yi gars yi xamuñu dara.
Léegi kon Modou Faye Cokotaan, Bass Thioung ak kan? Koo ci dugalaat?
Koo xalaat ni ndaanaan la biir Thiès ñu Boo ko kaara non, Lama Ndiaye bongo man la, nee naa la kooku du musicien.
Lama Ndiaye. Ñu génne ko ci.
Non, kooku nañ ko yóbbu ba pare, booy la quoi, kooku yegg seegul sax ci cour des grands bi. Non, dañuy waxante dëgg, ah, Lama sunu doom la, sunu kii, mais Lama defagul dara, day soog a door nii rek. Ñu koy ñaanal yàlla mu yeggale carrière am ci jàmm ak salaam.
Léegi kon yow lay doon Bass Thioung.
Bass Thioung sax du amul place foofu.
Amul place foofu.
Déedéet.
Kon Daam Seen au moins.
Daam Seen am na fa place, ndax Daam Seen bu tëggee mu neex, bu waxee nga daanu, bu sañsee mu rafet, bu feccee nga kontaan. Ndax yaa ngi may dégg? Mais barki yonent bi, gis ngeen gars yi naan ay art, bu ñu booloon Théâtre national, dañee Sorano wala Grand Théâtre, teg jémbe yi, teg sabar yi, teg musique yi, jog teg micro, teg lii ak lii ak lii, di nga xam ne gars yi xamuñu dara. Ay bas ñoom du ñu ay artiste. Billaay wala ay naxee mbaay lañu, ñooñu ay naxee mbaay lañ de. Te sénégalais yi sax ñi ngi bëgg a yeewu nag, parce que li fi xew temps yaa ngi dégg yi ngay dégg.
Comme lan?
Mooy yi ngay dégg nii rek.
Yow looy dégg?
Pour mu mën a am carrière artistique bu riche sax, il faut mu nax benn Gambien, dem Italie nax fa benn gelu xaw ma lan ak lan, dajale seen weccit ñooñu, seen ñaq en tant que ay jigéen, pour mën a buux boppam ba yegg si fi mu yegg si nii.
Kon da nga bëgg ne takk bi mu takk Fatou Ndiaye, c'est pour juste pour loolu la quoi, pour carrière am.
Non, takk bi mu takk par Fatou Ndiaye, loolu vie privée am la, mais vie artistique am laa la.
Parce que ñu ngi commencé si YouTube beeg yooyu, affiche yeeg, photo yeeg, miniature yeeg.
Xam nga doomu aadama moom, ba ngay gën a si àdduna indaale woo dara. Ba nga juddoo sax sa yaay dalaa ngeen bu ñu kuusa, du dëgg? Donc lépp loo dab dalaa dab. Te Bass Thioung du Fatou Ndiaye doo nga ko bëgg, ñi ko bëggoon bëri na. Parce que yaayam da koo jur fi mu ko war a juree, pattalu ko, làggalu ko, ñi ko bëgg bëri nañu, mais moom mu choisir Fatou Ndiaye. Li tax mu choisir Fatou Ndiaye nag, la mu saf ka ko ma ca ko xam, loolu moom la. Mais côté artistique laa la, côté musical, Bass Thioung xamul dara de, déedéet. Ay Bass
C'est clair et net. Ayca, sa diggante ak Wally Ballago.
Waaw, kooku c'est un frère. Wally Seck, kooku sama xarit la. Kooku c'est un frère. Waaw, ci li ñu liyee, li ñu sekk man ak moom, fu ma fekk jox ma li ma moom, Fu ma ko fekk jox ko li mu moom. Kooku c'est un frère. Wax dëgg Yàlla, mosoo ñoo gis comme ni gars yi de. Man su ma demee ci ay œuvre am wala ay bësam wala ay événement am, comme ni artiste yi di def, ki ci nekk naan defal nii, kii maa yëg, man nee laay taxaw croiser sama bras. Heure bu ma bu ñu Yàlla waree def ñu daje, dinañ daje. Comme ni gars yi def di ay Amady Badiane nekk fii naan kii mooy yéeg, di leen ñàkkal fayda, di leen tuutal, di leen am na yoo xam ne boo taxawul ci ginnaaw chaîne bi mënuloo comprendre. Man yooyu fekk ma ci. Man fee laay taxaw croiser samay bras. En tout cas bu Yàlla nee dinañu daje, dinañu daje. Te dañu xaar sama duo man ak Wally Seck. Ah si, moom laa lay expliquer nii. Non, dara, taxaw fi ma taxaw ba ma xam ni war naa yéeg, gars yi ñoo ma fekk fi ma taxaw ni ma: mais kaay, sa frère mi ngi lay woo, Wally Seck yow lay woo. May si ma yéeg, mu neex trop, image yaa ngi fi du deñ. Fekk naa ko Ziguinchor, ñëw na Thiès, ñu ma yéeg ak moom, fekk naa ko Joal, fu ne fekk naa ko fa. Moom laa noonu sukk nanu raam jébbalu ñëw ci yow, doomu coon beeg jaaga bi. Nee naa ko xoolal sunu yaram li muy laaj, yaa ñu koy offrir te bëggoo ñu sourire. Yow Wally, boo ñu sourire sax duñu mourir. Yokk nga sunu plaisir booy, yaa ñu may riir te il paraît li ngay def lépp siir ba tax na man Irlande laa la jëme, takkal la Greenland, décoré la. Yow grillé nga sunu xol, dinañ la maintenir. Ne ko àdduna bi nag li muy rëy rëy rëy, ñun li ñu sàppi bari na de. Waale yow képp dong rek kese yaay ki nu saf, ndax tuñ guddoon ne te gàttul te xol xasan na te kenn musu ko wokk ndax baaraam da koo jotul. Nel ametu mbonaa taxam la ca dégg ba moom muy nuuru ba ca ban ba. Waaye neel Amady Badiane picc moom boppam ndax garab gu ko neex mu dal. Waaye Wally Seck, yow man maa ne la tamaate ak kaane ñoo ndiroo te caf ga ja bokkul ba tey. Billaay bu ñu diyoo nga dégg pire. Sa gars yi ngay diyoo nii xamuñu dara de, gars yi xamuñu dara.
Kon duo Wally Ballago Seck ak Modou Faye Cokotaan, peuple bi ñoom ñoo ko soxla te incha Allah rabi. Léegi Modou, kon dafa mel ni émission bi ngi waaxu jëm ci jeex. Donc ñu bëggoon xam rek ana lan ngay tàggoo gaañ yi ak itam lépp loo xamante ni bëggoon nga ko dugal te dugal.
Waaw, mooy liy duuf ci nag bi xajul ci cin te li xaj ci cin sax xajul ci benn biir. En tout cas di feddaliwaat sama kóllëre, sama diggante man ak Sénégalais, surtout la région de Thiès. Ah, di leen gërëmaat yéen ñi nga xam ne yéenay waa Thiès Info à travers seen kilifa di Sey Latir, di nga xam ne moom dafa participer ci suñu carrière artistique, daf ci jouer lu baree baree bare. Donc di sant Yàlla, di julliwaat ci yéen bi, di souhaiter ñëpp nag bonne fête d'indépendance à toutes les Sénégalais. Tey ji émission bi li ma ci gën a neex mooy dafa méngoog sunu indépendance, ñu bi ñu moomee sunu bopp. Ah, ngay yéen ngeen déplacé wu ñëw fekk ma sali. Yéen bu ngeen ñibbee léegi ma war a dem ci aéroport bi, war a tukkiwaat encore. Donc émission bi tey maa ngi ko tuddee képp koo xamante ni doomu sénégalais nga, yaa xam tukulóor beeg manjaago beeg ku mu mënti doon. En tout cas di leen gërëmaat. Waaw, di wax ni yaay booy sama yaay mama Mete Gueye, tàllal naa la ko, yow ñaanal rek. Waaw, di nuyuwaat sama sëriñ, Sëriñ Saliou Mbacke Baara Fallilu, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm sax, Sénégal yàlla na fi jàmm sax. Yéen yàqkatu jëriñ nag, yéen ñi nga xamante ne bugg leen gis kuy avancé naan dëmm la ak faramason la ak lu mu mënti doon, gars yi essayé leen ngeen jóg ngeen liggéey, jéem a am li seen morom yi am, parce que am ngeen place ci àdduna bi quoi. Essayé leen ngeen fay tuuti, fayet leen gars yi.
Waaye yàqkat der, yàqkat der dégg.
Yéen yàqkat yi dinañ leen gën a nax, di ngeen gën a toog di xaar. Yéen toog leen di wax rek, dégg nga.
Nee ko ñun dinañ fay ngeen dig.
Yéen ñun daal bàyyi leen ñu ñuy dem, yéen ngeen toog di wax. Yéen comme que wax yi moo leen de, yéen wax leen rek.
Waaw, ñun ñu fay ngeen dig yéen.
Yéen fee, ñun ñu fee, yéen ngeen di kon dootu leen ko defati.
Voilà, mënul ñàkk nga may ñu benn anecdote loo xamante ni mas nga ko dund ci aar bi, loo xamante ni lu reeru la, loo xamante ni doo ko fàtte quoi.
Mooy ba muy ba ñuy gën a nekk booy, sama manager ndeysaan Mbaye Diop, góoru jaara bàcc li ah bàyyi seex yi. Donc dañu mës a nekk répétition di répété quoi. Boobu xam nga deret bu tàng nga bëgg yow kut koo kut joxe li nekk ci moom. Am benn événement bu am, grand bi gars yi fay ko xaw ma à l'époque, jamono yooyu fay ko 100 000 xaw ma seen pour ñu ñëw def fa ay prestation. Grand bi daal ne non, parce que boobu ñun xam na li ñuy jar, mais comme ñun suñu deret dafa tàngoon, da ngay bëgg a feeñ kut koo kut. Grand bi ma toog di ko déglu ci fenêtre bi, ma non, 100 000 du ma ko defan, du ma dugg ne. Ma woo daam seen ci pet, woo sama benn copain bu ñuy wax Khadim Ndiaye ak Abbas Sey, bàyyi ba gars yi ñibbi. Ma ne gars yi, waa ji 100 000 lañ ko fay fee, te fee dégg naa télé dafay ñëw de. Léegi ñun nu ñuy def? Gars yi ne ma booy yow lu jënd gars yi, may ne non non, man bu jaree ñun ñu fay ñu fay. Gis nga bi ñu yeggee, man maa gis gaan bi nga xam ne moom moo créé woon événement bi, c'est Daniel Bouroci la affaire bi xewoon bu Thiès. Ma ne ko grand, ñun la waa Africa Back. Mu ne mais yéen boy, ñëw naa seen manager, seen manager fay naa ko 100 000 mu bañ. Ma ne ko grand, kaañ léegi ñun nañ la fay ñu yëg. Grand bi ne boy, indi naa tenue, indi naa, ñun ñoo ko fay pour mën a yëg. Mais xam nga boobu ay souvenir la yoo xam ne mënuloo ko fàtte quoi.
Loolu doy na waar. Waaw, ñu war laa fay nga dem fay.
Après ngay comprendre nag quoi, bu àdduna doxee ba nga jaay sa tur ba àdduna xam la, léegi ci ngay comprendre lu bëri quoi. Waaw, yooyu mooy ay anecdote yoo xam ne.
Waaw, boobu duñ ko fàtte. Donc sa life mas nga ci dund déception wala nga dund ci loo xamante ni lu metti la?
Àdduna ñoo ànd.
Triste tout.
Bi ma ñàkkee sama xarit Njaxat Gueye, Ali Baye Samba ak ënn mu xari Caam ak Paate xari Jaxeer, man ci àdduna kenn laa sañaw toog waat ñett laa sañ a toog nga tijj kaamil waatal ma ne ma ñan ñooy say xarit, ma tekki sama loxo ne kii sama xarit la, muy Pape Sagna, Cheikh Bakhoum ak Njaxat Gueye, Ali Baye Samba ak ënn mu xari Caam, sama xarit bi Baye Ndiaye mu ndaw, góoru Nabou Cissé bi. Kooku jour bi ma ko ñàkkee ci àdduna ak jour ba na mu demee woon ak coïncidence yi mu tombeloon, mooy loo xamante ni mooy loolu quoi. Waaw, mooy loolu.
Mënoo ci wax. Mi ngi noonu, merci beaucoup également ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy teewlu également fii ci Thiès Info. Kon nag ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, mais kontaan ci yéen nag, ah, di leen masawuwaat coono, di leen wax ni tamit seen liggéey ay affaire la yoo xam ne c'est à doit saluer, parce que yombul jour événement, jour fête d'indépendance bi tey ngeen bàyyi ko Thiès ñëw fekk ma sali fii. Xam nga ay détails, man maa ngi dégg ñu la fii woo lépp, mais noonu la àdduna kese naxu tëb te professionnalisme kese moo war. En tout cas di leen encourager, di nuyuwaat Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, Carrefour Sénégal bi, di leen wax ni seen doom daal seen doom laa dëgg.
Ay ca mi ngi noonu, seen mbokk seen xarit Fall Damel feggoo ak Debbo Modou Faye Coxotaan di ndaanaan ku li fadu ndaanaan, moom itam ñu nuyu ko bu baax a baax, ñaanal ko jàmm ak salaam. Bonne fête de l'indépendance à tous et à tous, ñaanal nañ ko ñëpp. Mbokk yi, jàmm jooju yàlla na ko yàlla def ci àdduna wërngal këpp, def ko ci Modou Faye, def ko ci askanu sunu gaal. Seen mbokk seen xarit Fall Damel, taalibe Serigne Saliou Mbacke bi, surtout Bour Sine Baye Serigne Saliou Mbacke ak Baye Modou feggoo ak Debbo. Jërë ngeen jëf, sëñ Abdou Salam, merci beaucoup.